La man maa ngi dégg ci benn instant ñuy xalaat tëjaat nit ñi et tout. Nit ñi ñu leen ñaax ci ñuy takk seeni masque, c'est hyper important. Mais tëjaat moom, arrêté waat économie bi.
Non. Jarul tëjuwaat.
Duñu dem, duñu génn.
Jarul tëjuwaat, mais geste barrière yi rek la ñuy fexe application am ci quoi.
Mais loolu la te geste barrière.
Waaw, c'est le minimum. Yomb na, takk masque di raxasu, wax dëgg Yàlla mu yomb na.
Mais loolu kese la. Takk masque tey, masque, képp ku takk sa masque, soo ko yëgee ak boo ko yëgul, tëju nga. Masque day tëj nit. Ndax masque nekkul ne yow mi ko takk lay protéger. Yow boo ko takkee rek, protéger nga keneen ki nga xamante ne moom nga dendal. Ndax li war a jóge ci yow war ko dootu jóge ci yow.
Dëgg la.
Bu nag yow da nga ko takk ba liy war a wàllaate du jóge ci yow dem ci moom. Mu takk ba liy wàllaate du jóge ci moom dem ci keneen, bu yàggee transmission virus bi dina wàññeeku.
Léegi mu des comportement rek ci ñi nu ko sañ a wax, ñu nawlante rek. Xanaa man munuma yow nga takk masque pour protéger ma, man du ma nangu nga gën maa gore, man tamit ma takk pour bañ la wàll.
Waaw.
Buñ ko defee rek, nawlante rek mu tane.
Absolument, loolu moom lu am solo la. Man jàpp naa ni bu fekkente ne ku nekk xam na ni lii ngay def, geste bi li muy ndaw ndaw ndaw, mën na sauver ay nit yu dul jeex. Ndax takk masque lu mu xëy na am na ci ñu mu metti xëy na. Mais di dem ci rassemblement takk masque, wala ngay dem ci ay nit takk sa masque, te mu wóor na ne loolu mën na sauver ay dundu doomu aadama. Man je pense que ni loolu vraiment jar na ko, te ku nekk war na ci bàyyi.
Dëgg la. Laaj bu mujj bi ci ñàkk bi la, professeur Bamba Kane. Am na ñu jibal ay naatable xaat des doutes par rapport à l'efficacité, ñu ne diir bi 9 weer, et cetera et cetera. Coow loolu xaat juddu ci loo xamante ni aussi ci weneen wàll am nañu ko gëm fuuf ba def ci milliards et milliards. Ñun ñi nga xam ni suñu xam-xam màccul ci, vraiment c'est à n'y rien comprendre.
Waaw, mais xam nga tam àdduna bi dañuy toll foo xamante ni dafa am nit ñoo xamante ne lépp lu génn rek, faaw ñoom ñu gis ci maanaam xeetu complot wala xeetu combine wala yu mel noonu. Loolu moom la ñuy tuddee ay complotiste. Loolu lu am la. Maintenant ñooñu, man du ma ne li ñuy wax amul wala am na. Ndaxte itam li nga xamante ne mooy dëgg mooy vaccin yi defar nañ ko ci diir bu gàtt boo xamante ne bëri na lu mu doon respecté ci ay procédures, respecté ko ci temps, ci boo xam ne dañ ko war a defar mu jëm ci doomu aadama. Temps boobu noonu respecté wu ko, mais man loolu dama ko comprendre.
Problème de temps la wala d'efficacité? Est-ce que yow, en tant que spécialiste en la matière, efficacité bi mën na ci nekk à un temps moindre? Ndax nag na nga daa demee Touba ak waxtu yi nga daa def defa too ko, pourtant ca moo ne yoonu Bambey ngi fi waaye péage a ngi fi. Est-ce que efficacité bi des na fi?
Gis nga, efficacité boobu ma lay wax ni fii ñu toll nii, ci jamono ji ñu toll nii, scientifique bu taxaw wax la ne la vaccin bi moom dana efficace à 100 %, dafay wax lu ko neex, parce que amuñu assez de recul. Amuñu assez de temps.
Ce qu'ils n'ont pas encore dit, 95 dañuy wax, 95% ngay dégg.
Waaw, mais loolu ñoom ñoo ko wax, mais nag dañ ciy am njort bu rafet. Ndax njort bu rafet biñ ci dañ ci am, parce que même li nga xam te ne mooy dëgg, mooy que tey jii nii amul réellement ay articles scientifiques yoo xamante ne mën nañ cee sukkandiku scientifiquement pour confirmer ne ñoom loolu ñuy wax ci efficacité am na wala amul. Mais ñoom buñ ko waxee, faaw ñu am ci ñoom njort ba rafet, ndax amuñu choix. Dañu toll ci benn jamono boo xam ne surtout en Europe, économie bi nërmeelu nërmeelu boo xamante ne nii nit ñi li fa dee bari bariwaay boo xamante ne nii su fekkente ne am na lenn loo xam ne am nañ ci yaakaar lu mu néew néew néew, essayer loolu. Ndax loolu tey jii nii man loolu man moo waraloon, par exemple man bokkoon ci ñi nga xam te ne bi rawutu di wax ne chloroquine day faj lii. Ñu la amul assez de temps pour wan ñu ndax am dëgg la am déet. Man leen non, dañoo amul temps. Temps amul, donc dañuy am.
Justement, taxawaay boobu nag moo war ci àddina aussi, repousser les limites, parce que boo taxawee rek ne lii munta ne, ñàkk munta am, ñoom mun nañ ko réaliser. Ay jamono daan nañu wax ni kenn munta dem ci weer wi. Ah, ay jamono xalaatoo woon avion jóge fi dem Màkk ay gëléem. Il faut repousser les limites.
Absolument, loolu moom dëgg la. Loolu benn débat scientifique la boo xam te ne man am na ci débat yu ma ci bokk. Man leen ne leen man day njort ba rafet laa ci am. Mais scientifiquement, je m'attends à tout, je m'attends à ce que mu baax. Loolu laay ñaan Yàlla saa yi ma julee. Mais bu efficaceul tamit du ma bett, ndax garab lépp loo xam te ne day faj doomu aadama, boo koy testé, maanaam di ko càmbar ba keroog ngay mën a gis ne lii lu efficace la. Ndax garab ñaari mbir ñoo ko tënk. Dafa war a efficace di faj li nga bëgg. Ba pare nag warut a jur jàngoro. Ndax garab boo gis rek Garab goo gis mën na jur jàngoro.
Effet secondaire yi.
Garab goo gis mën na jur jàngoro, Alaaji Assane. Am na benn jour maa ngi naan la bu sa bopp di metti nga jël benn paracétamol wala ñaar, sa bopp day. Mën ngaa xalaat ne boo ci jëlee 50 sa bopp dafa war a gën a sedd, te boo jëlee 50 da lay faagaagal. No ñàkk yi tamit garab la. Te comme ñàkk yi nii xamaguñu réellement, amuñu temps, ndax ñàkk pour nga xam te ne defar nañu ñàkk ba testé xam ndax xam efficace na ba xam du indi jàngoro. Gàtt gàtt dina war a jël 3 jàpp 4 at. Mais fii ñu toll nii ci feebar bi dañ cee toll foo xamante ne nii, malheureusement, surtout ci tubaab yi, metti na fa méttiwaay boo xamante ne nii bu fekkente ne am na ñoo xamante ne nee nañu ñoom vaccin bii ñu gis efficace na, faaw ñu am ci njort ba rafet. Nag na benn guerre de communication wala de chiffres. Parce que bi ma toogee dégg ñenn ñi ne ñun suñu vaccin efficace na à 92 %, ñeneen 94. Ñenn toll 0,5 %. Benn sax xam naa ni nag loolu moom c'est une guerre de communication. Mais dans tous les cas, jàpp naa ni vaccin bi fekkente ne ñëw na, ah, war nañ ci mën a am njort bu rafet. Di ñaan efficacité boobu nga xam te ne moom lañ ciy xaar. Ñu gis ko ci.
Très bien. Gis nañ ni aussi ñu mel ni Angleterre ñoom joxe nañ départ ba, ñeneen na nga cay topp. Xam naa waa Russie ñoom aussi defuñu ko parce que dañoo xëy rek ne bërët def ko, dañ ko wéer fu wér ak seeni scientifique avant ñuy joxe le top départ. Donc fii aussi noonu lay demee balaa top départ bi am, sunu kilifa yi ci wàllu kër docteur ni nu ko di defee boobu ak léegi di nu protéger, parce que ñàkk yeeg yooyu moo fi ba ñenn ñi moo fi jëlee yenn jàngoro yi. Il faut reconnaître tous ces efforts là qui ont été faits depuis des décennies quand même, bañ a rek ñaaw njort partout.
Waaw, bon, ñaaw njort bi moom de toute façon dañ nekk ci àdduna boo xamante ni de plus en plus nit ñi dañuy ñaaw njort ci lu baree bari, ñenn ñi am fuñ ko teg fu wér. Te àdduna bi moo doxee noonu. Àdduna bi dina changé. Am na yoo xamante ni ñoom teguñu ko fenn fu wér, dafa am yoo xam ne ñoom lu génn rek ñu jaxase ci xelu nit ñi. Loolu lu am la. Angleterre ak ay Russie ak dëkk yooyu nga xam te ne ñoom commencé nañu vaccin bi, ñooñu amuñu choix. Foofu toll na feebar bi, toll na fa tolluwaay boo xamante ne nii ñoom tey jii nii même boo indi woon ndox ne leen ndox mi yaakaar nañ ne ku ko sëlmoo dootoo am coronavirus, koy jël sëlmoo ko. Donc.
Mais ñun tamit lu suñuy mbir néew néew, nga baal ma professeur, bu fekkee ni karuñ ko wut barrière, mais li indi benn moo fi indi ji junniy junniy junni. Donc ca ñàkk moom day kar mbir ma wala.
Waaw, non, ñàkk moom day kar, maanaam ñàkk prévention la. Maanaam te nii ñàkk moo mën a tax tey. Maanaam xam nga ngas daanaka amatul.
Justement.
Am na feebaru laago yu bëree bëri.
Loolu laay junj sànq, donc njëriñu ñàkk a ngi noonu.
Très bien. Léegi nag problème mu ñàkk bii mooy: est-ce que efficace na ni ñu ko waxee? Benn bu fekkee ne efficace na boobu, ñaata temps la efficace? Maanaam tey am na ñàkk yoo xam ne boo ko ñàkkoo benn yoon, sa giiru dund soxlaatuloo ko ñàkk. Am na ñàkk yoo xam ne boo ko ñàkkoo benn yoon, buñ ci tegee at di nga defaat rappel, buñ ci tegee 5 at nga defaat rappel. Est-ce que ñàkk bii nii da nga koy ñàkk benn yoon mu protéger la toute ta vie? Ñaata yoon nga war a def ay rappel? Yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ne ni amaguñ ci lenn loo xamante ne lu ñu leer la. Léegi nag su boobaa nag da ngay def arbitrage. Arbitrage bi mooy: ndax man ñàkk bi su ma ko deful, faagaagal gi muy indi mooy ëpp, conséquences yi mooy gën a néfaste, wala ñàkk bi man mën naa koo bañ a def, ndax bu ma ko deful itam du ma indil yenn conséquences yu métti yi? Foofu la arbitrage bi nekk.
Très bien. Donc
Mais li nga xam te ne nii moo am ba am mooy: man li ma jàpp day man mooy: gëm naa ni d'ailleurs autorités yi wax nañ ko, Sénégal dina am ay ñàkkam. Mais aussi Afrique de manière globale moom Afrique, bëri na feebar yoo xam te ne am nañu ñàkk naturel bi parce que dañoo saafonte ak feebar bi ba noppi.
Très bien.
Loolu moom loolu lu ma.
Donc ñàkk bi dafay ñëw en appoint rek.
Dafay ñëw en appoint.
Très bien.
Voilà, c'est ça. Te su boobaa nag nañ ci am njort bu rafet ndax foofu la àdduna bi toll.
Voilà. Très bien. Jërëjëf professeur, ñu ngi lay gërëm bu baax vraiment, waxtaan bi am na solo kan, jërëjëf.
Professeur
Bamba Kane, ñu koy gërëm di ko ñaanal kenn lu jàmm, di leen jéggulu ci loolee nga xamante ni mooy waxtaan wi, ndax du léppay faral di jag, lu ci jaga di ñu na. Ablaye, ñu aslëf rek quelques auditeurs di ñaan ñu ak gàttal ci jàngoro jeeg moytu gi rek, les gestes barrières, ñu fàttalante ko sunu biir. Yomb na yàlla, takk masque, raxasu, di faral di raxasu, budul sax corona gi, n'est-ce pas, mun na la jur les maladies diarrhéiques, Ca biir moom xam ngeen ni lu ca xas ba dugg mooy loolu. Fii léegi ngay raxasu mun na la ko moytul ak yeneen ak yeneen. Masque yi moom poussière Ndakaaru beeg pollution bi rek, car rapide ak Njaga Njaay ñu baal ma. Donc ay ngëneeli kese la ni ko professeur Daouda Ndiaye di waxee, ñuy masque wu di raxasu wala di yor gel yàqu ci dara. 88 628 14 14, bu ko defee ngeen ànd ak ñun.
Écoute sur RFM.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière ni bés
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw papa, maa lay ziar de.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ba yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah, yow la.
Gora Ndiaye, Touba Kër Ngar.
Bisimilah sëñ Gora. Waaye déet Gora. 88 628 14 14.
Ni set set ci sa bureau ni set set ci sa yaama ni set set ci sa waxoo ni set setlu sa àndandoo yi ni set buñ ko defee ni set buñ ko deful ni set setoo yi set.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Asan.
Waaw sëñ bi.
Ñu ngi siyaare bu baax ma ne.
Waaw.
Man de affaire mbas mi ni ma ko gisee man laa wax sama xalaat.
Waaw.
Damaa yaakaar nun Sénégal, ci Sénégal nag laay sañ a wax. Damaa ragal ne nun suñu bopp ne mbas mi demoon na bay dem, waaye nun noo ko delloosi. Waaw, ci sama xalaat mooy maanaam bi nga xamante ne wàññeeku na ba xel dal bu baax a baax a baax ba wàcc ba jeex ba daanaka jeexoon na. Ñu daal di wëlbati ko nag, dafa mel ne dañ cee négligé Yàlla. Favoriser ci àddina. Ndax li tax fi ma ko teg mooy dana war a ndax ñoom docteur yi ak état bi ñëpp dañ ne xamuñu luy faj mbas mi, loolu lañ waxoon. Te loolu dëgg la, ndax kenn xamu ko. Ñoom nee nañ xamuñu ko, mujj ñu ne kon nañuy def mbas, nañuy def raxasu, di def ay masque, di dandante. Loolu lañ wax, loolay faj. Xam nga loolu du garab guy faj. Maanaam garab la sax ci seen xalaat la, xalaat la garab. Bon, léegi bañ defee loolu ba nga xam ne dem nañ ba Yàlla dimbali ñu di wàcc di wàcc di wàcc ba jege, ñu daal di commencé di sant ay gouverneur, ay docteur ak président, naan xeex nañ guddi, xeex nañ bëccëg, ba yëfi jëlee nañ ko fi. Ba daal di bàyyi cëru Yàlla fële. Te Yàlla moo ko fi wàccee. Yàlla it moo ko fi jëlee. Kon li nu waroon def booba, danoo waroon daal di dem ci jàkk yi, wàccee ay kaamil, gën a sant Yàlla.
Sant ba
gën a ñaan Yàlla. Waaw, sant Yàlla bu baax. Ñaan Yàlla bu baax, gërëm Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Du tee nag nu continuer suñuy masque ak suñuy raxasoo suñuy yëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaye daal di bàyyi Yàlla fële rek, sant gouvernement ak kii bu waxuma nag pour politique de. Contre ma gouvernement.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa wax sama li nekk sama Waaw, sama xalaat.
Sa xalaat, sa xalaat, dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf.
Man de Yàlla xam na ne bu ma sañoon danañ sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Wàcce kaamil, ñaan Yàlla.
Maa la ko wax.
Dellu ci Yàlla.
Moo
Te bu nu Yàlla dimbalee ba mu dellu ba wàññiku it, wàññiku waate it, buñ sant kenn ku dul Yàlla, dañ gërëm Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Di gërëm bu baax sëñ Gora Ndiaye mi doon fexe dugg sànq mujjul antu, xam naa jokkoo bi la. Ñu ngi koy ziar di ko ñaanal bëccëgu jàmm, di leen ko ñaanal yéen ñëpp. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax gi.
Yàlla Yàlla nangu ziar sëñ bi.
Waaw, man de sama intervention du gudd. Ndax li xew tey ak ni nu jógaate daal, yaa ngi ko doon wax saa su nekk. Mosoo si jóg di ko wax, vraiment duñu la si félicité, dañ la si gërëm.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu moom xam na ni su ko nit ñu toppoon xëy na tey duñu egg si fii.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax mosoo sonn si di ko wax, mosoo teggi sa làmmiñ si nanu takk masque yi. Même ñi am ay deux cas ak trois cas. Te xamoon na ni li moom fagaru def war.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaareel bi mooy sama njaaxle bu mag mo ndax kenn mënul bañ a lëkkale ubbite école bi ak reprise du corona bi ni nu ko gisee. Te li ci doy waar moo di xamuñu école bi fu ñuy mujjeewaat ak moom rek. Ndax daaw parents yi fay nañu te seen doom jàngul, ñu nekk ci privé bi. Ren itam njort nañu lool ni su continuer nii école bi dina mujj tëjaat àla kulli.
Donc dañoo war a renforcer matuwaay yi foofu ci wàllu moytu gi, école yi dañ ko war a gën a bàyyi xel.
Soññi, mais ba démb ñu man si sama wàllu bopp maa ngi si soññi école yi samay gone nekk.
Très bien.
Mais taxul daal mu demee ni mu waroon demee si école yi. Surtout wàllum raxasaayu loxo yi.
Dëgg la, moo tax moo
Am na solo, mais suñu raxasul loxo yi moom.
Dëgg la. Moo tax ñu koy wax ni xam naa député yi toogal askan wi tam dinañ ko wax, monsieur le ministre Mamadou Talla dina ci bàyyi xel ak ses services, bu ko defee ñu gën a yokk matuwaay yi, raxasu meek gel yi ak prise température yi, ni nga ko waxee yëpp daal.
Kooku daal am na si solo lool.
Incha Allah.
Te itam ministre de l' éducation nationale ak enseignement supérieur war nañu wax bu baax ak parents yi. Ñu xam fu nu jëm ak fu ñuy teg suñu tànk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ouverture des classes yi métti na trop ci parents d'élèves yi.
Dëgg la.
Te l'horizon est assez assombri quand même.
Ah oui, ah oui, Yàlla leeral lépp.
Yal na ko Yàlla leeral. Incha Allah, loolu la ñuy ñaan saa su nekk. Mais il faut que aussi ñu góorgóorlu ba nga xam ne daal ñoom daanu mun dalal suñu xel ba ëllëg si biir lu mu di am itam ñu bañ a gaañuwaat ni ñu gaañu woon ci année scolaire bi passé.
Dëgg la, jërëjëf.
Ndax gënaluñu xale yi toog 2 at yu ñu jàngul, kooku musiba la si réew.
Ah vraiment, baaxul cim réew ci génération yi, waaw. Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, kontaan nañ, am na solo yooyu mu yëkkati yëpp. Bu ko defee tamit ni ñu ko waxee rek, kilifa yi, xeex bi moom du ma tàyyi di ko fàttali, ab lëngoo rek moo koy mun. Waaw, ñu lëngoo daan noon bi nga xam ni ñoo ko bokk ñun ñëpp nag, noon bu bawul kenn wala mar day ims mu daal di fii yàgg lëmbe, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla parce que day gën a xat rek. Waaw, luy gën a xat nag lu koy yaatal la ko gën. 88 628 14 14, dernier auditeur xëy na Ablaye. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw, sëñ Assane Gueye, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, yow la.
Man la Alioune Sène, coordonnateur club modèle.
Alioune Sène.
Waaw.
Modèle mooy.
Club modèle militant des valeurs.
Ah, club modèle, waaw.
Club modèle, waaw.
Ah, Alioune Sène, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Maa ngi lay soog a xàmmee, waaw, club modèle Alioune, waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Sène, jërëjëf.
Di leen féliciter, di leen encourager encore une fois ci seen taxawaay.
Merci beaucoup.
Mais aussi di woo Sénégalais rek, di leen wax ne dañu doon faral di déglu ci mag yu baax yu doon wax ne askan bi seen jikko bu rafet moo leen fi bàyyi. Bu seen jikko bu rafet jeexee rek, dara desatu fi.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que it wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne paradoxe la ñuy dund. Te je pense que am na lu nga xamante ne buñ ci nekk.
Allo, malheureusement, oh là là, Alioune Sène bu club modèle, ñu koy gërëm di ko sant, di ziar waa club modèle yëpp. Vraiment bëggoon nañ mu ko ni waxtaan wi, xam naa jot gee ko mayewul. Gërëm waa modèle surtout ak prix bi ñu amoon yéene jox ma ko, mbas mi ñëw, loolu lépp yéene la. Ablaye, yow laa naroon yónni sax nga defar mbasin bi nga def tey suba ba mu baax. Waaw, prix yi nag c'est symbolique rek, ma fàttali la moom médaille yam bu ko def comme ça neex dem yóbbaale sac de voyage, foog ne dañ cey def liyaa si koppar. Mbokk, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal kenn dalu jàmm.